Ci ay baat yu gàtt ci wolof, ndax mag ñi yàgg nañ fi. Ma leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ndaje la ak responsable yi nga xam ni ñoom ñoo nekk à la base, ñoom ñoo yor les collectivités. Ma leen di jéggalu, waroon naa ku nekk ci yéen ma woo ko, waxtaan ak moom, toog ak moom, seeti ko balaa muy ñëw fii. Loolu moo gënoon a jaadu. Mais invitation ci ay réseaux sociaux wala kenn wala ñaari nit woo la ci ay maire, ci ay responsable, bu ñu defee ay kilomètres ñëw ba fii, cofeel la. Bu ñu defee loolu yëpp ñëw ba fii, yaakaar la boo xam ne dañ ko war a bokk. Du lu ma moom. Su ma teeloon a ñëw, maire yi ñoom ñooy toogee boor bi, ñun ñi ko sookee ñu toogee boor bee, ndax seen jataay la, seen mbir la. Te bëgguma ngeen am impression que dañoo defar lépp ba mu pare, ñu woo leen ne leen kaay leen gunge ñu. Neewoon naa leen le 9 septembre, il faut que ñu inventer une nouvelle manière de faire. Ci lay ñëwaat, je vous le dis de manière solennelle, te engagement la bu ma jël. Dinañu yëkkateendoo, tegandoo. Sénégal ñëpp la soxla. Maa ngi yéen démb, tey ak suba. Ndax man maa leen yoreel, man maa leen yoreel. Xëy na ñu bari fii su ma dajeek ñoom mën naa bañ a jaar seen tur, mën naa leen gis sax ndax ak xel mu naqari wala soxla yu bari ma bañ laa xàmmee, bañ laa nuyu nuyu bi ci war. Et vous avez parcouru des dizaines de kilomètres, des centaines de kilomètres, ñi ëpp ci yéen, pour ñëw fii. Baal leen ma àq. Waaye lii nga xam ni, lii nga xam ni, lii nga xam ni, lii nga xam ni, lii nga xam ni dañ ko bokk, lii nga xam ne dañ ko bokk, ni ngeen doxalee, won ngeen ma ni seen mbir la, won ngeen ma ni yéen a koy téyel seen bopp. Maa ngi leen di